Leçon numéro 29, Masalikul Jinaan. Is ngir ilmuna sunu xam alqat'iyu gay ko jóg dog laysa yaxsulu mënu la nekk ilaa bi fikrati lu dul ay xalaat bi sihnin ci am xel yaxilu xel mu xellu. Wa hakaza naka noona al imaanu ak gëm Yàlla laysa yasduxu mënula dëggu ilaa biha ndaree xalaat yu sell bàyyi ko ci xel mu sell ay dan ba tey alama ca la nga xam ne itafaxoo woroom xam-xam ya dëppoo nañu ca loola. Walaysa tasdiixun mënula dëggu te wér, walal imaanu mënuta nekk ak gëm Yàlla gu kowe bii ca Yàlla bu xaydal fikri bu dee sa ginnaawal xalaat yooyu mënuñoo dëggu. Yaa ixwaanu yéen say bokk, kamislil imaani niki xeeti gëm Yàlla ya nga xam ne badihatan daa am cig jori rek waaye xalaat yu ñor jiituwu ko bii ci am xel moo xam ne xel muy settantal la. Mu ne ak gëm bii ca Yàlla mënuta nekk ndareedu xalaat yu kowe ca ngaralaak Yàlla ga. Ana kii may gëm mooy kan? Xel ma ne la moo bind jant, xel ma ne la moo bind weer, xel ma ne la moo bind guddi, moo bind biddéew yi, moo bind bëccëg, moo bind àddina, moo bind asamaaw, moo bind li ci diggante bi, moo bind démb, moo bind tey. Kooka mooy Yàlla. Mu ne xel ma bu dee xalaat xalaat yu xóot ca kàttan ak Yàlla googee, ngaralaak Yàlla googee, foofee la gëm Yàlla di dëgëre. Waaye tëpp gëm rek ne gëm naa te gëm ga àndut ak xalaat, gëm Yàlla googa du dëgër. Moo tax fal awalu xeetu gëm Yàlla ba ñu jëkk a wax al akmalu moo gën a mat ndax daa ànd ak xalaat yu ñor xom. Fal tan tabihi na nga yeewu yow jullit bi jàng sa diine. Sëriñ Tuubaa nee na wa axbaroo waram xam-xam ya wax nañu bi annahu naka gëm Yàlla gu ànd ak xalaat yu ñor xom afdalu moo gën min ibadati dëhri ci jaamu Yàlla sa giir ak ndund bilaa xulfin yaxin ci lu dul benn wuuteeg boroom xam-xam ya gog gaar na ca. Gëm Yàlla ak xalaat Yàlla ak xalaat kàttanam gi, xalaat yu dëgër te xóot te ànd ak settantal moo gën a kowe jaamu Yàlla giir ak ndund bilaa xulfin ci genn ci lu dul genn wuute gog boroom xam-xam ya wuute nañ ci. Ñépp ne nañu gëm Yàlla ak xalaat ngaral ak Yàlla gi moo gën a kowe fuuf, moo gën a wóor fuuf jaamu Yàlla sa giir ak ndund te ay xalaat Yàlla bokku ca. Is ngir isil fata naka waaju baax isaa tafakara bu dee xalaat na ngaralak Yàlla geeg kowek Yàlla gi xaw wi day dal di dëgër këng imaanuhu ak gëm Yàlla moomu aqiqatan ca dëgg-dëgg. Kamar wi nii la ko woroom xam-xam yépp nettale. Ndax bu xoolee kowek Yàlla geeg ngaralak Yàlla geeg sañ-sañab Yàlla beeg doole Yàlla ji ak bokkaale day génn ca moom ba set wecc, dootul gëm lu dut Yàlla. Te su boobaa wa sëhëra day daldi feeñ ne fang alxaqu dëgg ga ca moom loo ñeel ko yaqiinaa ànd ak wóolu. Te fa yaxte wi da cay amee ashafaa ak sell wa tamkiina ak dëgër ndeysaan. Wa quwwatal imaani da cay amee dëgër ak ngëm yàllaam bil jabaari ca notaakon ba di Yàlla, ak gëmam ca kooke di Yàlla di notaakon ba day wóor day dëgër. Bi qadri tahmiqika ci kemtalaaya xóotal gi ngay xóotal sa xalaat Yàlla fil afkaari ca xalaat yu mag ya ca ngaralaak Yàlla ga Loole day dëgëral ak gëm yàlla ca jaam ba. Kon fa adim na nga saxal, fa adimi nasra na nga saxal ak settental ak a xool fil mir'ati fikrin ca seetoob xalaat yàlla. Maal xalwati ànd ak nga boole ca di beru fil aw xaati ca waxtu ya di jaamu yàlla ka bakk yàlla ka kañ yàlla ka tagg yàlla. Ndeysaan, boo dee def loolu yow aji gëm yàlla ji, yebin day dal di feeñ lakka ñeel la alxaqu dëgg ga unaaka foofee yaa xaliil yow sab xarit. Ndax li anoo naka beru di xalaat yàlla ka settantal yàlla sababu iqaanil xalil moo sababoon wóolu ga nga xam ne amoon na ko alxalil xaritab yàlla ba di bàyyi Ibrahima. Loolu mu daan def di beru di settantal yàlla xaral ak yàlla ga, loolu moo juróon wóolu ga alal habibi ca soppeem ba. Wa alayhi te yal na yàlla wàcce ca moom maam Ibrahima wa ala jamihim ak ca mboolem yonent ya aska salaamin ngan ja teddi musalam ga min xala gog tukkee na ca aji kowe ja di sunu boroom. Sëriñ Tuubaa nee na yaxsulu dees na ame bil fikri ci xalaat yàlla, ci xalaat kàttan ak yàlla ga dees na ca ame minal yaqini ci ak wóolu fii saaxatin ci senn saa dong waaxidatin su di seen fi diini ci diine. Ngay xalaat sam xel jëm ci yàlla, jëm ci diine, jëm ci ngaral ak yàlla gi, jëm ci kàttan ak yàlla gi, jëm ci doole yàlla ji, jëm ci sañ-sañab yàlla bi, nga di ca xalaat teg ko ci kaw diine. Mën nga caa amee maa loo xam ne lay sa yoxsulu loxoo mënee su koo amee mukk, walaw xabat doon lente ne dangay jaamu jamia dari sa gii rek dund nga di ko jaamu yàlla bi xëyrihi te andut ak xalaat abat ba faaw. Sëriñ Tuubaa nee na di xalaat yàlla ca noonu ñu ko waxe woon, mën nga caa am yiw woo xam ne boo doon jaamu yàlla sa giir ak ndund te ay xalaat andu ca doo ko ca amee. Mu ne ngay xalaat ci senn saa, senn saa la wax de, nga di ca xalaat yàlla xalaat yu xóote noona, xaralam gi kattanam gi, mën nga caa am ngërëmal yàlla ak yiw woo xam ne ak yool boo xam ne boo doon jaamu yàlla sa giir ak dund mënoo ko caa amee. Kon xalaat yàlla lu kowe la. Ndeysaan, Masalikul Jinaan page 34. Sëñ Tuubaa nee na fata ya sëya sëru, fata ya sëru dina jàppandee alayhi ca xalaat yooyee ak diinu diine, kama bi nii kat nasa la ko yaxale alfata waaju baax ja alfatiinu kay wu boroomam xel. Mu ne yow xami xalaat sax ca la sa diine di jàppandee, ca ngay gëme yàlla dëgg dëggi ngëm, te it fa ngay tege ca xalaat yu kowe yooye ngay tege sa ngëm yàlla. Ndax boo xalaatee ne asamaaw seede kenn mënu ca pexe, jant bee de kenn amu ca pexe, weer wee de kenn amu ca pexe, ngelaw yeeg jaww yeeg dee yeeg dekk yeeg dund yeeg yooya yàlla dong ca am pexe, sa diine day dëgër. Lu tax say diine day dëgër? Ke yàlla yónni woon muy yonent bi moo masa am pexe ca weer wa xar ko ñaar. Mu ne xalaat ya ngay xalaat yooye ngay gëme ne yàlla mooy yàlla, ay yonent bi moo di ndawam, sa gëm yàlla daal di dëgër, nga am tawhid bu wér, te tawhid bu wér mooy jiitu dooga ak dem àjjana dooga mën a am. Yàlla na ko yàlla may. Sëriñ Tuubaa nee na Ibnu Sahidin, ku ñuy wax Ibnu Sahidin aljisbisu ab gëstuhaa kon la, ad daymaani ku bokkoon ci kojug daymaan la, kilifa gu mag la. Ali sarmadan ba faw, yal na ko yàlla dolli ba faw, jox ko ba faw rida rahmaani ngërëmal aji yërëme ja di yàlla, yal na wàcc ca jëmmam ja. Mu ne Ibnu Sayid moomu ajaaba wuyu woon na iina xilaa ba ñu ko waxee, te ña ko ko waxoon wa baadu mooy lenn ca waroom xam-xam ya, ñu ne ko bi ma arafta rabbaka, ana ci lan nga xame sa boroom yow Ibnu Sayid, ana lan moo la xamal sa boroom aljalila, sa boroom may aji màgg.
Mu ne moom Ibnu Sayid bañ ko laale laajee loolu, ajaaba tontu woon ne loxoo ñeel mbooloo ma. Mu ne leen xanaa rek bi nax diya ci firi gi may firi jamia ma mbooleem la nga xam ne ihtara gaar na minal azaimi ca ya nga xam ne des caa war a dogu, dama koy settantal xoolaat ko tafakara ma xalaat. Waaw waaw. Mu ne fii ak yaa ngi defee noonu, loo gis nga xalaat ca wiir sa xalaat yooyu nag ca Yàlla kattanam ga ak ngaralam ga, tasfara da ngay tuufu. Wa xayruma ngën ji lépp loo xam ne al abdu ab jaam yàkkoonu nekk na di ko am saa fikar mooy la nga xam ne daf cay xalaat fii ca loola, te loolee muy xalaat nag na doon samawaatu asamaaw wal ardi ak suuf fil xabar ca xabaar ba. Wa xayruma ngën ji lépp loo xam ne al abdu ab jaam yàkkoonu nekk na saa fikar di xalaat ca loola, xamal ne fii loolee de la ca gën samawaatu wal ardi mooy ngay xalaat nxarala gi Yàlla def diggante asamaaw ak suuf fil xabari ca xabaar ba.